Merci beaucoup, Monsieur John. Cette fois-ci, je ne me suis pas trompée. Et encore une fois, mes excuses. Alors, nous donnons la parole à son honorable Madame Maïmouna Bousso. Tàccu leen ko. Mu sànni ay kàddu ci bés bi nga xamante ne kii di Salimata Dieng boo ko organisé tey.
Asalaamaaleykum. Foog naa c'était pas prévu ma yëkkati ay kàddu, waaye sama teewaay ci bis bi du leneen lu dul teewaayu jigéen ci wetu moroomu jigéenam. Salimata, nga tànn bis boo xamante ne dañu ko bokk ndax jigéen ñi Yàlla def, bokk ko ndax talaatay ndeer bi nga wax, bokk ko itam ndax citoyenneté bi nga jël def ko au cœur, te muy li nga xam ni man moom moo ma animé. Foog naa boo ma jéemutoon woo sax, su ma ko déggoon dinaa ñëw, parce que sa taxawaay ak sa résistance lu mat a encouragé la, ndax foog naa ni benn nit mënul dara, benn lam du yëngu. Kon lu waay di jéem a def, boo gisee ku koy def rek, da nga war a jàppale ko mu gën ko def, ndax lu mu gën a bare, yëngu bi gën a am solo. Kon Salimata, lii nga yëkkati muy lu am solo, muy lu fondamental, parce que sans de bons citoyens, on peut rien construire. Kon su nekkee sa action, dañ la ci encourager, mais dina encourager ci sa taxawaay, parce que comme on dit, nit lu la dal rek da ngay xool la nga cay jàngat. Yow li la dal moo tax xëy na tey ma ñëw fii, yeneen Sénégalais remarqué la. Kon dara dalu la en réalité. Dans chaque épreuve, il faut savoir tirer le bon et le meilleur. Xëy na comme ni nga ko wax, suma frère, sama doom jee du sama frère sa sama doom la, Basiru, ndaxte papam suma wëllëre la, xëy na sa nawle la. Waaye li ma xam mooy seen taxawaay itam, suba li xale yi di wax, histoire dina ko bind, parce que ñun suñu jaar-jaar fii dafa éphémère. Li am solo rek mooy nan la ñuy marquer les esprits ak naka lañ taxawee woon. Kon nit looy nekk rek, bañ ci ànd ci ak sa conviction, ànd ci ak sa sincérité, doo ci wéet, ndax bi nga koy def yow kese la, mais ñëpp la ci jàppale. Salle bi nag, bu ma doon nuyoo wala may tudd ay tur, du ma fi jóge tey, parce que foog naa ni ñi fi nekk ñu bare xam naa seen ay kanam. Mais damay jël suma nuyoo rek, Salimata, nga baal ma, ma teg ko suma loxo doyen Alla Kane, muy sunu xarit di sunu star. Ñun assemblée moom mooy sunu star. Dëgg la, fii ñun ñëpp Ousmane Sonko mooy sunu star, mais ñun moom mooy sunu star Assemblée nationale. Kon Salimata, sa bis bi nga tànnoon bu yàgg du tey, mu tombe ak tey, tey di tey di talaatay tey, tey di bis boo xamante ne tamit daje bii nga daje tey, xol yi daje tey, fraternité daje tey, dinañ nettali ëllëg ni du woon hasard. Am na luy commencé tey, du lépp la ñuy mën a wax tey, mais gëm naa ni bu tey weesoo lu bare dina leer. Foofu rek laa ci yem, ngeen baal ma, jërëjëf.
Merci beaucoup. Nous allons maintenant passer la parole à Monsieur Bassirou Kébé.
Salaamaaleykum. Bon, dañ ma piégé parce que dañ ma laaj nag, dama bëgg a wax, ma ne non, garaawul, ñu jox ma parole bi. Bi moom xam naa Salimata moo ko def. En tout cas di kontaan trop tey di teew fii ci bés bi nga xam ne suñu sœur de parti, ñoo xam ne koo xam ne dañu bokk ak moom ay gëm-gëm ak ay conviction, mu nekk lu yàgg nag, ñu jaar fu nekk pour Pastef jël pouvoir bi. Tey mu def ci liggéey bu am solo, muy Salimata Dieng mi toog. Dañ ñëw ci bés bi tey rek parce que suñ fi ñëwee ak suñ fi ñëwul yëpp dañ fi war a ñëw. Mu nekk nit koo xam ne ku ñu naw la, Nit ku baax la te nit ku engagé la. Di ko donc féliciter ci initiative bi, parce que li ñuy xaar ci jeunesse sénégalaise lii la. Ñun dañu nekk parti boo xam ne soxlawuñu jeunes yi rek pour su mettee xeex wala loolu rek, déedéet, dañ leen soxla pour ñu defar suñu réew, parce que objectif bi, au-delà de tout, mooy que suñu réew développé, mooy que sénégalais yëpp, fu ñu munti bokk, fu ñu munti juddoo, fu ñu munti màggee, ñu am les mêmes opportunités de réussir leur vie, mooy que Sénégal, képp ku fi juddu mun a faju, képp ku fi juddu mun a jàng, képp ku fi juddu mun a suturlu ba pare nga toog Sénégal. Loolu moo am solo te loolu moo tax ñu engagé wu. Du leneen, du poste, du leneen. Donc li ñu doon wax démb, ñun changé wu ñu de. Li ñu doon wax démb moom la ñu continuer di wax. Donc suñ ñu dàqee tey, démb dañu waroon génne Pastef tamit. Donc di leen remercier vraiment ci présence bi. Bugguma citer parce que citer nañu sànq sama grand yi fi toog yépp, ci jiital, comme ni ko honorable waxee, le doyen Alla Kane, vraiment exemple pour ñun. Di tamit mënuma wax sans citer le gardien du gardien de la révolution, xam ne moom moo ñuy may fit ñun ñëpp. Di ko féliciter bu baax, di féliciter aussi madame le ministre, DG yi. Man léegi bokkatuma ci DG, ex DG la, même si defaguma passation, mais DG sortant la, disons. Di leen vraiment encourager. Ku nekk yaa ngi def sa liggéey nu mu waree. Te di terminer nag di wax ne que, parce que tey dafa am yu ma dégg, seetaanuma sax li xew fële, parce que suñu kilifa nee na bu ñu focus. Waaye di fàttali rek ne que fii, képp ku fi falu, nga nekk président de la République, nga nekk ministre, nga nekk DG, nga nekk PCA, ginnaaw Yàlla suñu borom, président Ousmane Sonko moo tax. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Monsieur Bassirou Kébé, pour ce discours. Nous allons maintenant donner la parole à Monsieur Seydina Alioune Kébé. Vos applaudissements, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci kàddu yi di nuyu madame le ministre Khady Diène Gaye ak les honorables députés, di ci jiital suñu papa honorable député Alla Kane ak directeurs généraux yi fi nekk yëpp ak panélistes yi, di nuyu suñu sœur Carmeline. Di wax ci ginnaaw ex DG moom dina xaw a compliqué, comme li wolof yi, je pense que li matoon wax yëpp, gars yi wax nañ ko. Di féliciter suñu jigéen, suñu xarit Salimata, à travers elle toutes les femmes qui se battent au quotidien ngir bañ nooteel, ngir bañ injustice, mais surtout ngir suqali ak yëkkati seen askan ak seeni ñoñ. Je pense que jigéeni Ndeer yi, li leen taxoon a tëju ci néeg, taal seen bopp ngir bañ nooteel la, ngir bañ ku leen moom, mais aussi ngir bañ ku leen yàpp, waaye aussi ngir sax ci dëgg ak dee ci dëgg moo taxoon. Kon tey bu ngeen wootee lu mel nii, Salimata dugal ci une thématique aussi importante pour la mémoire de la résistance, lu am solo la, parce que mémoire boobu mooy tax histoire kenn du ko fàtte, ngir mën a jëmmal résistance bi nga xamante ni ci la ñu nekkoon démb te nekk ci tey ba léegi di résister, ngir ñu mën a xam lan mooy njëriñu résister. Ndax lii ñuy def tey, d'ici 10, 20 ans ou plusieurs décennies, lu ñuy waxtaanee lay. Te woykat bi dafa ni réew mu nekk am nga sa wëy, waaye na nga fexe ba boo soqe ko ci réew ma nga bokk ci wëy wa. Suñu woyu maam yi, suñu woyu maam yooyu nag deewoon ci Ndeer, ñun ñii ñoo ko mbuccee tey. Kon nañu fexe ba woy woowu ak puso boobu bu mu réer, te woy woowu bu mu ñaawee ci ñun. Ndokk nag ba yow comprendre nga ko, woote nga ko, te thématique bu am solo bi nga ci dugal muy citoyenneté, lu am solo la.
Parce que fekk suñu dund ak suñu taxawaay ci société bi mënuñu mesurer impact bi mu am ci suñu concitoyens yi, je pense que ni war nañ ko xoolaat. Donc ñu ngi leen di féliciter encore, di leen wax fi ngeen jàpp foofu la, nañu jàpp mu dëgër te bañ a bàyyi, te xam ni ki ñu dugal ci lii ñu nekk ba tax tey ñu exposé wu, muy le président Ousmane Sonko, moom kenn ànd ak moom di dellu ginnaaw, te moom du jàpp di bàyyi te du yox yoxi benn yoon, te xam na ni ñun ñi nekk ci ginnaawam aussi, nous restons debout et aussi déterminés qu'on l'était hier, et on reste pour que vive la dignité des Sénégalais, mais aussi pour que réew mi nga xam ne dañu dig Sénégalais yi dinañ ko ñu defar ko, incha Allah, ba Sénégalais yi am ci ñun li ñu xaar ci ñun ak li ñu bëgg ci ñun. Merci beaucoup. J'avais pas prévu de parler, mais bon, j'ai essayé d'être à la hauteur.
Et vous avez bien parlé, machallah. Donc.